Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñu bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne. Mbokk yi, mel rek niñ koy safoo di defee di seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi nag dellusiwaat fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 13, bu ñu ko waxee itam ci résidence docteur Cheikh Ousmane Mbow. Yaakaar naa ne bu ñu waxee docteur dafa doy sëkk ca ka nga xamante ni dana dox ci wàllum zahir waaye itam ci wàllum baatin. Ñu di ko santaat bu baax a baax ci disponibilité bi nga xam ni saa su ko Jàmm ji info soxlaa rek mu daal di ñu koy may. Docteur Cheikh Ousmane Mbow, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatuhu. Mouhamadul Amin, maa ngi lay wax bismillah, di nuyu umma islam bi yëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, bismillah.
Docteur, heure saa suñ fi toog itam da nga xam ne li nga xamante ni xew-xewu jamono tawarkàlla, bu ñu waxee itam docteur Cheikh Ousmane Mbow, li ma wax ni li mu làmboo dafa bari, moo xam ci wàllum zahir ak baatin. Mu mel ni wàllum jamono du ñu fexe, dañuy fexe tuuti rek dugg ci muy wàllu violence bi nga xam ne am na ci réew mi. Gis nañ deret bi këpp bëri na, dee gi bëri na, violence yoo xam ci stade yi dañuy dem ba benn jamono bu rombee sax dañuy jàpp ni est-ce que li amoon na wala ña ko doon def sax danañ rëccu. Deret bi tuuru ak deegu bari gi jamono ji, yan kàddu nga ci war a mën a indi?
Waa, kàddu yi ñu ci mën a indi mooy lu ci bëri du ñu bett, ndax lenn li Yonent bi waxoon na dana am ci mujj ak jamono, te yu koy sabab mooy yàlla gu bëri. Maanaam réew bu fa njaaloo bëree, jinne seytaan dañu am accès. Te Sénégal dafa bokk ci zone yi nga xamee ne ci réew yi ëpp yaakaar ci wàllu diina la bokk, waaye ci réew yi Iblis gën a ciblé pour yàq ko la bokk. Léegi nag depuis monument bi ñu ko tabaxee ba léegi, ndax jinne yi bon yi garaaw yi garaaw yi gën a garaaw ci àddina bi dañuy fonk monument, parce que bu njëkk ba boo seetloo xërëm yi daan am yëpp, ngay dem ñaan si soxla mu faju, dafa am jinne yu fa ne. Soo ñaanee soxla tuur sa deret ñu faj ko, nga foo ne xërëm bi la, fekk ay jinne fa ne. Jinne yi ne dañ yàgg ànd ak monument, dañ bëri ci dëkk bi léegi, jinne seytaane yi. Sarax bi ni ñu war a defee saraxal réew mi amut, ñu ci bëri seen bopp la ñuy saraxal, te bu njëkk mag ñi dañ daan sarax pour réew mi.
Nga baal ma docteur Ousmane Mbow, ni ma dégg da nga ne ci wàllu monument bokk na ci loo xamante ni lu ci bari bari gina dafay làqu kon.
Bu mag bu rëy sax, rawatina monument yi mag yi, dégg nga, kooku jinne yu maanaam base monument yi dafay am base, dafa am barab yoo xam ne su ko jinne yi xamee ci réew, dañuy indi seen armée yi gën a mag ci àddina bi, dafa base pour yàq. Léegi nag dafa bokk ci li leen dundal mooy rey nit, agressé, tuur deret, sëy yi di yàqu, nit ñi di xaru, ñu dugg ci xol nit ñi, ci xol yi di tàng, duñ mën a téye seen bopp, jikko yi di yàqu, dimbalante bi wàññeeku, njaalo gi bëri, góor jigéen, lesbienne yu bon yëpp nga xam da nga ko doon dégg après mu ñëw. Léegi nag su ko defee fitna yooyu mooy waral indi lii yëpp. Fitna la boo xam ne jafe-jafe la yoo xam ne dañ koy partagé, mais nag ku ci bëgg a mucc nag, yow yaay fexe noo ci muccee, waaw.
Docteur Ousmane, lan mooy solution bi ci gàttal ngir tëj foofu ngir mëccee mucc?
Waaw, am na ñaan yoo xam ne loo xam ne bu ko nit ki jëfandikoo day dégg fitna rek, njaboot tamit dañuy dégg fitna rek. Comme sang réew mi yombul, ku nekk na nga sangu sangu sa bopp.
Jërëjëf docteur Ousmane Mbow, yaakaar naa mbokk yi ci buntu boobu am na solo lool ci wàllu dégg ngeen violence bi ak ni mu ko waxee tam mu nekk loo xam ne am na solo. Dañuy ñëw directement rek loo xamante ni ñu ci baree bari dañuy wax ni est-ce que ba léegi ci jamono am na ñu nga xam mën nañ ko di ko traité wala sax di ci fàggandiku, muy wàllum korte. Korte dama koy boole, waaye damay indiwaat question boo xamante ni bu ñu fa jógee dañuy wax wàllum tul. Tul ñu bari dañoo jàpp ne ca mag ña rek la baaxee woon wala mag ñee ko doon yor, waaye amatul ci jamono.
Waaw, wàllum korte moom maa ngi ñaan yàlla, yàlla boo gis kum daal, ñu nit yàlla buñ gis kum daal. Kortu gàllaaj la gu bono bon boo xam ne buñ la ko defee ci luñ la ko mën a def, soo gaawut am wallu da ngay yàqu. Kortu nag dafa am nit ñi dañ ko gën a mënante. Am na ñoo xam ne gàllaaj bon lañu am boo xam ne buñ la ko defee fii suba feebar dana la dal, mais ñoom xamuñ feebar bi la war a dal. Mais ñi am expérience dëgg-dëgg ci kortu dañ naan bët ba lañ bëgg mu yàqu. Dégg nga, am na ci gàllaaj gu ñuul, am na ci lu ñuy ilmul xuruuf, muy xam-xamu lettre.
Boo xam ne cër bu ne arab am na nu mu koy bindee baal bu ne aynu. Aynu ayn la ak yaa ak noonu. Dana am araf yu ñu koy booleeg ci boole ko ay jinne zulmaniya. Dégg nga, loolu ci côté ci wàllu araf la, ci côté zulmaniya bokkut ak boo xam ne nit koo xam ne dafay xeex diina. Mag ñi suñ naan def lu mel ni ñaan ci wàllu baatin pour yàq nit, day fekk nit koo xam ne day xeex diina. Ñoom foofu lañ daan utiliser seen wàllu yàq. Dégg nga, da ngay gis ci gannaaw ñi daan xeex ak mag ñi dañ naan toog diw toog na ba mu yàgg nii la bañewoon diw toog na ba mu yàgg rek mu alku wala nangam nangam. Fekk am ñaan ñuy jëfandikoo yoo xam ne xam-xam la. Léegi nag am na kott yoo xam ne ci wàllu lettre la. Boo bëggee xol bi am feebar, ci kott bi ci xol bi nga koy liggéey. Dégg nga, am na yoo xam ne ci garab lañ koy daaj. Du garab bu ne it, dafa am garab yu ñuy tànn yoo xam ne boo ci dóoree, am na ñu am xam-xamu garab ba nga xamee ne dañuy xam ne nit kii garabam boo ko bëggee yàq garabam sàngam la. Na am nit ñi niñ mel ni ku si nekk dafa am say garab, maanaam seen nature dafa am garab yu la gën a mën a yàqal, am garab yu la mën a kii. Léegi nag suñ ko fa defee fii ak 24 heures, am na côté yoo xam ne 24 heures day dal. Am na côté yoo xam ne fi ñu koy kortoo balaa ñuy pare feebar bi dal la. Am na korte yoo xam ne bu ñu la ko bëggee defar, dañuy defar korte bi sànni ko dëmm, dëmm bi xabtalu egg ci yow solu la, fekk dëmm lañ la booleeg. Dégg nga, korte dafa yaatu. Dégg nga, su ko defee ne bu ñu la ko defee ci bët, bët bi day yàqu. Mais korte yi ci gën a bon mooy korte la ci xol, dégg nga, wala ñu korte la ci foie nga am cancer de. Parce que am na xeetu feebar yoo xam ne bu la dalee même naturellement boo ko doon faju, dégg nga, wér gi du yomb. Lu ci mel ni cancer am na fu muy yegg mënatoo ko wéral. Dégg nga, am na korte yoo xam ne mën nañ la ko def nga xam ne da lay indi feebaru jëliis. Ci xam-xami kortu, dégg nga, mën nga seet feebar yi dal nañu yi ci gën a dansé, nga ne feebar sàngam laa bëgg mu dal ko. Feebar boobu nag bu ko dalee, bu réew mi yëpp jàppee ci moom mu nekk hôpital di faju, am ndimbal, garab guñ ko bindal mu jënd, luñ analyse buñ bëgg mu def it du wér, parce que dafa nekk ci gannaaw feebar, dafa am lu fa nekk loo xam du naturel. Léegi nag su ko defee moo tax kortu tey la ko xam-xam bi mu ngi fi, ñu ngi koy def nit ñi te mu ngi wérit, ñu ngi ciy faj ñu bari ci bitim réew ak ci réew mi. Waaw, loolu moom ci daanaka boo seetee bëriwuñ ñu ciy wax sax, parce que ñi ñu koy laaj day bëri te day dem ba mu yàgg liñ koy garab yi ñu koy fajee dafay jafe, moo tax bëriwul luñ ciy wax. Léeg-léeg rek mën nañu am garab bi, su ko defee ñu waxtaan ci.
Docteur, fi may daanale ci korte rek, yaakaar naa lii sax mën na ndar kepp jotaay bi. Ndax korte ci moom ci boppam am na anti korte la nga xam ni doomu aadama bu ko jëfandikoo korte bi du egg ci moom?
Am na anti kortu ci sunguf ak ren, am na anti korte ci alquran. Waaw, xam nga korte moom xaar ba mu dal la sax nga soog ci jóg wóorut. Dafa am kilifa yu bari yoo xam ne bu ñuy jëflante ak man dañ naa ma sëñ bi lan moo baax ci man ak sama njaboot. Ko defee ñu jox ma seen tur ak seen turu njaboot yëpp, ma xool seen avenir, feebar yi leen war a mën a dal. Su ko defee ma wax feebar sàngam sa doom diw, feebar sàngam sa doom diw, feebar sàngam sa doom diw. Su ko defee dañ lay defaral anti. Am na gaalaaj yoo xam ne bu ñu la ko defee ku la bëgg a kartu kortu fa mu toog di kortu fa la ko feebar bi mu la bëgg a kartu da koy dal moom. Ci saa da koy dal fa mu toog di kartu balaay gaalaaj bi yegg mu dal ko.
Docteur, dafa mel ni kooku mooy delloo tooñ de, dafa mel ni ku la bëgg a tooñ, tooñ bi dellu.
Niya ila saaxibiha mooy delloo yéene ci boromam. Waaw, kottu yooyu nag du kottu rek, mais lépp lu bon lu la nit yéene, même sa noon boo xam dafay wax ci làmmiñam pour yàq la, yaa ngi dégg, dafay tourné ci moom, lam la yéene day dal ci moom. Waaw, kooku moom boo ko ma tul gàllaaj. Waaw, dafay tul kottu di tul mboolem xeeti yàq yi. Waaw.
Docteur, ñu ñëw ci wàllum tul ndax ñu bëri dañ koy wax, dañ naan ñu bëri wóolootuñu sax boo defaree ba pare pour nga essayer ko sax problème la, dañ naan wóoluwuma tul bi ñu ma defal, ndax tul bi pour ñu essayer foofu ñu takkal ko ginaar wala ñu takkal ko xar wala ñu takk ko ci garab sax dóor, mais ndax ñàkk rek dañ naan ne mag ña ñoo yoroon tul, ndax ba léegi ci jamono tul mu ngi dayoom fu mu tolloon ba léegi mu ngi fay toll.
Waaw, xam nga tul bu ñuy takkal ganaar moom du nekk tul bu nit di takk. Bu dee tul boo xam ne man maa la koy defaral, dama koy ëw ba pare takk ko, jël paaka bi dóor.
Yow sa bopp yow ngay da nga koy test sa bopp.
Ah, dama koy testé kay, sama loxo bii de, dégg nga, testé naa ko ba sonn ci tul.
Aywa, léegi nag su ko defee bokk te tulu fetal, loolu tulu paaka la ak jaase ak ya ci aju. Xam nga lu paaka boo jëmee paaka duggul moom jarut jaase. Dégg nga, am na tul yoo xam ne nag, yoo xam ne ci ay jamono boo ko takkee doo essayer, ndax dañuy wax ne essayer day wàññi doolee gàllaaj, day mel ne wóolu woo. Mais xam nga comme wax nañ tul rek, loolu indi tul essayer. Mais bu am na ñoo xam ne bu ñu la defee tul doo ko essayer, mais bu paaka taxawee ñu dóor la ko du dugg foofu, tul ba moo la défendre. Mais ci jamono ji ñu toll nit ñi seen yaqin bëreetul ba boo defee rek tul da nga koy essayer, da ngay takk dóor. Su ko defee mu gis ne duggul, nga ne ko takkal, mu takk, nga ne ko dóoral, mu dóor. Loolu mooy tul. Tul boobu moo gën a yomb actuellement tulu fetal. Tulu fetal man ko defaree Kaolack dóor du dugg, nga ñëw Dakar dóor mu dugg. Yaa ngi dégg? Loolu dafa am ci tul. Moo tax te en général ñiy essayer tul ñi si bëri Dakar, te jam ñaajo bii rek ndox mi rek tul yu bëri bu ko ci romb yàqu, ndax dafa am ay gaay yi ay yeneen mbindeef yu fa ne yoo xam ne dañuy yàq gàllaaj. Looloo tax côté boobu ñu ngi gis ay nit yuy wër tul di ko wër bay bëgg a dee duñ ko am. Maanaam dinañ am tul bu baax, essayer ko Kaolack mu baax, parce que suufu Kaolack ak suufu Dakar du benn. Dakar li fi dajee dafa bëri. Dégg nga, léegi nag lëndëm bi fi nekk yi dafa bëri. Loolu tax boo ñëwee boo fa essayé mën na bañ a jàpp. Mais bu dee tul bi ñuy takk moom mën ko essayé Dakar mu jàpp. Mais tulu fetal moom yomb, ndax tulu fetal moom dafa am seytaane yu bëri yu ci laxas moo tax.
Jërëjëf docteur Cheikh Ousmane Mbow. Mbokk ni ma leen ko waxee, seen jotaayu kàggu mag ñi di wéy ba léegi fii ci résidence am fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 13. Numéro yaa ngi noonu rek ci baaru écran bi, 77 865 03 03 wala beneen numéro bi 78 123 23 71. Docteur, mel ni waxtu bi li ñu desee bëreetul, waaye gis nañ tamit njaboot gi daf cee bokk ngir njaboot gi gën a mën a doon benn. Léeg-léeg nga gis kër goo xamante ni xëcco beeg ngiro beeg ngaayoo bi daf fa bari lool, borom kër gi du nekk ci jàmm, ngir njaboot goo xamante ni ñëpp dañuy àndandoo bëggante soppante.
Waaw, xam nga buñ demee ci mujj ak jamono, yonent bi alayhi salaatu salaam dafay wax ne dañuy lancement bés penc. Bés penc ku ne xam na ne laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillah. Bés penc buñ fa yeggee ku nekk sa bopp ngay tal. Léegi nag dañoo buñ demee bay waaj a àgg ci bés penc, ñun ci ñun nit ñi ñooy commencé lancement loolu. Ay nit yu bokk ndey ak baay, ku nekk tal sa bopp. Dégg nga, virus boobu daf ñuy dugg. Su ko defee bañante bi day am, añaanante bi day am, xeexante bi day am, ñàkk liggéeyante liggéey, ku nekk di liggéey sa morom day am. Léegi nag su ko defee loolu su amee, nattu la bu wàcc ci société bi. Nattu na li koy xeex ñaan la. Am na yenn gàllaaj yoo xam ne baatin yoo xam ne sa njaboot bi ngay nekk xale nga leen koy defal. Ñooñu ba àddina tukki, bu àddina bi yëpp di ñàkk nekk benn, ñoom danañ nekk benn, parce que la tax ñu nekk benn ma nga ci seen deret. Waaw, lu ñu roof la seen deret. Léegi nag su ko defee am na ñoo xam ne boo xam ne buñ demee ba nekk mag, bu fekkee defoo ko woon ci ndaw nga koy def. Am na yoo xam ne yow ko góor ki yaa koy jëfandikoo wala yow ko jigéen ki, su ko defee nga ñu tàggatu rek ci li nga bëgg. Su boobaa nooboo leen ñoom seen diggante, mais yow yaa leen noob. Su ko defee ku nekk ci li nga bëgg lay dox, su boobaa du am coono. Moo tax actuellement kër yu bëri actuellement dañoo nekk ci ay jafe-jafe, ñàkk nekk benn, rawatina nag ci bitim réew. Maanaam tey actuellement Europe yar fa doom mu màgg jëriñ la yombatul, dégg nga, parce que ni muy fréquenté muy tubaab bi dañuy yàq nit, te xale bi dafay am doole ci yu bëree bëri. Moo tax kooku boo ko teewut ci baatin da nga am problème. Dama ci jot ay waxtaan ay kilifa yu bëri yoo xam ne tey dem nañ ba mënatuñ seen njaboot, war nañ gannaaw, dañuy mujj di dabaatal pour tàggataan njaboot gi ñu delluwaat toppaat leen. Loolu ñu ngi ciy dimbale ñu bëree bëri. Wala kulli haalin, addu'a wal balaa yaqtatilaani ilaa yawmi qiyaama. Ñaan ak nattu dañuy xeex ba bés pénc, loolu yeneen ti wax. Kon ku bëgg a mucc ci nattu yi da ngay faree ci ñaan. Ñaan mooy ngàndaayu julli. Ku yoru sa ngàndaay nag loolu dal yaa ko teg sa bopp.
Lu la dal yaa ko teg sa bopp, ni ko docteur Cheikh Ousmane boo waxee muy lu am solo. Docteur, mel ni waxtu bi daanaka jege nañ, waaye ñaari question yoo xam ne mënul ñàkk yoo xam ne mu ngi suñu kanam. Benn bi rek muy ci ñi nga xam ne surtout sax ci Europe, diwaan bitim réew, gis na ñoo xam ne ñu ngi dugg yëngu ci mbirum njënd ak njaay wala sax di jaay, waaye problème bi mooy amuñu këyit, léeg dañ leen di sonal seen place. Docteur, est-ce que loolu solution am na ci jamono? Ndax am na ñoo xam ba ñuy dem, xëy na ba ñuy dem waajuñu lu seen bopp, surtout nag ñàkk këyit bi tamit sonal na leen.
Waaw, xam nga Europe moom niñ seen programme niñ ko defee, ñoom rek lay arrangé wu ñu dul ñoom. Wala kulli haalin, am na gàllaaj yoo xam dugg génn lañ koy tuddee, mag ñi loolu lañ ko tuddee.
Loo dugg danga ci génn. Waxuma nag kuy jaay dorog oo ma ne ma damay jaay dorog defal ma ko, waxuma loolu. Koo xam ne dafay liggéey ci métier mu leew waaye amul këyit ñu koy sonal, dégg nga, wala ñu lay oo pour bëgg laa refule wala nangam nangam wàllu yoon daal di la topp, dégg nga. Su boobaa yooyu moom boo ko takkee, bu dee da ngay commerce, da nga commerce te police du la. Am na gàllaay yoo xam ne boo ko takkee duñ la mos a omat yóbbu la police. Gàllaay yoo xam ne boo ko takkee duñ la mos a omat di la yóbbu police. Waaw, xanaa nga tooñ, boo tooñee nag tooñ day yàq gàllaaj, du dëkk. Waaw, damay bañ na nit ñëw ut ko nekk ci dëkk bi di tooñ rek. Ñun lépp lu ñuy wax dañ koy tegaale tamit chariatu. Gis nga gàllaaj lu mu rëy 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 rëy, tooñ da ko yàq. Àq moo àq amul lu mënul ci gàllaaj. Moo tax ñi ñuy jëflante toujours dañ leen wax ne ñu yaraale seen bopp ci jikko yu baax. Waaw, ndax soo ko defee rek, soo amee ñaan, ñaan bi day am garanti sax. Waaw, léegi nag kon su ko defee am na gàllaaj yu mel noonu yoo xam ne dugg génn la, boo ko yoree doo mos a dem kaso. Boo xëyee ba ngoon ci sa liggéeykaay bànneex rek ngay am, dégg nga. Lu mënta wokku lam, lam xam nga lam du la mën a wokk. Ci jàmm rek ngay nekk ak ci tawféex ngay nekk. Loolu tamit am na.
Jërëjëf docteur Cheikh Ousmane Mbow. Mu mel ni tam du ñu toog fii tamit te waxuñu li nga xamante rek moom la ñuy tëjee ci wàllum actualité jamono. Gis nañ fi Karim Wade, Khalifa Sall, wàllu mbirum amnistie mu ngi taxaw, waaye Khalifa Sall moom li mu yëkkati ci kaddu bañ ko laajee ñenn ci information ci média bi bitim réew, dafa taxaw carrément xamal leen ni moom candidat la en 2024. Mbir mi nag jaxasoo na ci jamono, mais ñaar ñi bu fekkee ci jamono ci gis-gis Khalifa Sall ne Karim Wade, Sonko milieu mbiru Sonko ndax du xaw a doy waar côté boobu.
Waaw, laaj na xalaat yu bari yu ci génn. En tout cas président de la république bu fekkoon may moom dossier Khalifa Sall ak Karim Wade ak Sonko dañ koy tegee boor. Loolu pour jàmm réew mi la. Beneen bi ci tegu mooy ni ma gisee mbir yi, Khalifa Sall uutu ko ci réew mi, Karim Wade uutu ko ci réew mi, moo ko gënal Sonko uutu ko.
Lu waral loolu, docteur?
Waaw, loolu mbiru baatin la, doo wax lépp, dégg nga, waaye moo ko gënal. Aywa, léegi nag su fekkee dañoo teg ci seen dossier, dañ ko tegee ne fàtte ko, maanaam toppatuñ leen ci dara, dana am ñaar yum ko jural. Bu fekkee dafa fexe ba Khalifa Sall ñëw ci wetam fii ak 2024, dana am lu mu yàqal Khalifa Sall loo xam ne du ko mën a dab ba àdduna tukki. Yaa ngi teg. Beneen bi tamit, bu fekkee ne Khalifa Sall dafa demal boppam, maanaam ànd ak Sonko ci campagne yi ñu jëm, local yi ñu jëm, bu pare mu demal boppam, Karim Wade it demal boppam, Macky Sall yi partem demal boppam, su boobaa mën na ci gis-gis mën nañu gis ne dafay wàññi dara ci Sonko, waaye mën na ko bañ a wàññi. Yaa ngi dégg, Sonko li ko gën a wàññi actuellement baatin la. Yaa ngi dégg, président nag su tegee dossier yooyu, su ko tegee boor, mu féetee boor, bu bëggee jàkkaarloo Sonko, su koy gañee na ko gañee ci baatin, fin na bañ a am ci réew mi ci zaahir, ndax baatin moom ko nekk am na droit ñaan, du dëgg. Léegi ne kon su ko defee, su fekkee ne nag dafa ànd ak Karim, ànd ak Khalifa Sall pour xëccoo jàmmaarloo ak Sonko, foofu dafay aju rek ci réew mi baatinu Sonko. Waaye ba fi may wax ak yow nii, su Khalifa Sall àndoon ak, dégg nga, président de la République Karim Wade ànd ak moom ñu jàkkaarloo Sonko, fii may wax nii laa wax, fii may wax ak yow nii, ci ay yenn ay buntu rek lañ ko mën a jaarale, dégg nga, mooy ci baatinam oyofal bopp bi. Te loolu am mën nañ ko jaar ci sarax, mën nañ ko jaar ci wàllu rawaxaan, mën nañ ko jaar ci wàllu jinne. Suñu oyofalee bopp bi, su bopp bi oyofee ci wàllu biddiw, dañuy fay leeru doole biddiw bi ci xoli ñenn ñi. Su ko defee am na ñoo xam ne buñ koy trahir rek mu daaneel ko, mais bàyyiwul boppam, moom bàyyiwul boppam.
Kon daal ni nga gisee Sonko placement ba fi ñuy wax ni alhamdulilah.
Alhamdulilah, nañ moytu sax jéem koo ber. Bi maanaam jéem koo ber mooy Khalifa Sall ba ko, keneen ba ko, loolu nañ ko moytu. Beneen bi it Khalifa Sall ci boppam am nañu jéem a yàq diggante moom Barthélémy Dias. Waaw, nañ ko am nañu koy jéem a yàq. Te it su mënee moytu wàllu négociation ak état bi, na ko moytu bu baax, parce que bu ñàkkee Barth dafay ñàkk lu bari ci moom. Waaw, te it Barth dafa jege Sonko lool ci wàllu doole, ci wàllu dëggu, ci wàllu réew mi fonk ko, ci wàllu liñ ko war a xeebee bëriwut. De it ci xeex yi ñu koy def it daf koy may doole. Réew mi ku ñuy xeex da ngay am doole, ndax Sénégal yi dañoo bëri yërmande, dégg nga. Kon su ko defee mu bàyyi xel loolu moom Khalifa Sall ku baax la nag, dégg nga. Ñeneen ñi tamit Karim Wade xamuluñ ko dara, dégg nga, ñoom ñëpp ku baax lañ. Président Macky Sall it gàllankooram moom daanaka entourage am ñoo ko gën a gàllankoor, waaye moom it ku baax la. Te yore réew dafa yombut. Booy nelaw liñ lay wan ci borom réew mi ci ñi koy xeex, su ko yàlla dimbalewutoon tamit muy jug ci boppam, ku ne waxuma la sax, waaye mën na fee jugee sans mandaam di jeex, jugee fi bi maanaa, jugee fi bi maanaa génn àddina. Waaye nag moom it oyoful bopp. Waxoon naa ne na leen buur la, buur su fekkee ci naturel la ak ci wàllu biddiw, naturellement rek neexut xeex. Te moom président Macky Sall dafa samp ci côté boobu ba pare tamit bàyyiwul boppam. Te it ñi koy ñaanal bëri na. Léegi nag ci ay kilifa yoo xam ne ñu ñaan ci wàllu nuuraaniya. Kon moom li ko gën a jig ci actuellement pour mu mën a am mujj gu rafet mooy lépp luy indi jàmm ci réew mi na ci dox. Sénégal jàmm rek lañ xam, bu ñu lekkul naanu nañu am jàmm rek. Mais toujours dama daan wax toujours mujj gi ñaaw bi may ragal, te dama koy ñaan toujours, ndax ki nga xam ne mooy capitaine u gaal gi bu amee problème gaal gi day am problème. Looloo tax su ko defee daal ci côté boobu daal loolu lañ ci mën a waxagum actuellement pour bañ a sulli yenn mbir yi.
Docteur Cheikh Ousmane Mbow, waxtu bi moo nu dab, xam naa ni dinañ amaat yeneen jotaay gën a waajal tabaarkàlla, gën a yaatalaat discours yu bëree bëri yoo xam ne mu ngi sunu kanam. Xanaa dañuy jox dig daje beneen jamono rek, looy tàggatoo?
Waaye li ñuy tàggatoo mooy local yi ñu jëm, yal nañ ci dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Ñu yàlla may ndam, yal na yàlla tàggaleen ba mandat yi ñu am liñ ci war a def ñu def ko, wala def lu raw njot nit ñi ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan réew mi yàlla def fi jàmm, jafe-jafe yi ñu nekk yàlla jëlee ko fi, dund bu seer beeg ya ci aju yëpp yàlla jëlee ko fi. Di ñaan jàmm ji info tur bi yàlla na uyu réew mi yëpp ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf docteur Cheikh Ousmane Mbow, mbokk yi santaat nañ ko di borom xam-xam tabarkàlla, niñ ko waxee itam fii ci résidence am lañ ko fekk si waat di Parcelles Assainies unité 13. Di leen fàtt rek ne bu ñu waxee ne docteur dafa doy sëkk ci zahir ak baatin, di faj rek li nga xamante ni ci zahir ak baatin, di ko santaat bu baax a baax ci xam-xam gi, waaye itam di ko sant bu baax ci disponibilité bi nga xam ne saa su may da koy may askan wi itam di waxtaan ak askan wi tabarkàlla. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 865 03 03. Képp koo xam ne itam woon na ko ci rek waaye itam jotu ko rek, bu ko bàyyilee li nga xamante ni vocal ci WhatsApp bi rek dina la incha allah tontu, ndax léeg-léeg itam dafay xaw a xat. Waaye beneen numéro bi itam 78 la 123 23 71. Mbokk ñu ngi nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji info, di ko santaat bu baax, di ñaan Allah buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak taysir rek na yaaxa, defal ko saxat daarin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi, waaye sa borom bi itam di ko ci defal ndam. Ci wàllu éclairage montage Seydina Omar, présentation seen jotaay kàggu mag ñi Mouhamadou Lamine Muntaxa la woon. Yàlla muy borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla sa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.